Salaamaaleykum, ñu leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax. Comme niñ koy defee rek, di waxtaan ak yéen sur actualité politique sénégalaise bi. Tey ñu bëggoon a wax rek ci wor gi nga xamante ni li ëpp ci Sénégalais yi mën nañ kaa wor si suñu àndeek seen nawle, rawatina ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy politiciens yi. Te loolu yàgg nañ ko xam ci ñoom, ba ci ki nga xam ne moom moo jiite réew mi nii. Defe naa ne lu mu wor Sénégalais yi, suñ ko doon compter tey du jeex. Te defe naa ne lu ñuy tuddee haute trahison tamit def na ko, defati ko, defati ko. Waaye li ko may chance ak li ko may fit muy def lu ko neex mooy réew moom ne ñamu jiite, parce que réew bu nekk ñi nga jiite, lu ñu nangu rek boo leen ko tegee ñu tegoo ko. Waaye defe naa ne bu doon France la jiite, wala mu jiite Amérique, wala mu jiite Allemagne, wala yeneen dëkk yu am démocratie yi, même ba ci Afrique am na dëkk yu am démocratie comme ay Afrique du Sud ak yooyu, ba ci Ghana léegi yenn yi mënatu fa am, Nigéria pareil, président mënatu fa def yenn yi. Ñoom avancé nañ léegi ci wàllu démocratie, te ñun ñoo leen ci rawoon bu yàgg yàgg. Donc kon defe naa ne politiciens yi, lu ñu nekkee, ñun ñoo leen ko may, suñu ñàkk fayda, suñu passivité. Bu tombeek nag baa doola bu mel ni Macky Sall toog fa, nga xam ne da nga koy may benn mu jël 10. Donc noonu rek lay demee. Waaye li ñuy tuddee haute trahison moom, su jëf yi muy def nii, su doon réew yi ma tudd sànq la, ku noonu jógee na fa bu yàgg. Te ñi koy daaneel mooy ñi ànd ak moom te nekk ci Assemblée nationale wala ñu nekk ci Sénat ba, ñoo koy destituer pour haute trahison ba pare yóbbu ko kaso. Loolu nag du ma fi nekk di leen ko limal, lim ko def bëri na lool lool lool, ba ci dëkk bi mujjee tàkk ci ay complot yoo xam ne moom moo nekk ci gannaaw di ko xamb ba suñu ay xale dee ci, ay nit am ci ay gaañu gaañu, Sénégal naroon dem dans le chaos. Loolu rek defe naa ne bu doon réew bu normal lañ nekk, bu am justice, bu am droit, boo xam ne ay naafeq nekkuñ fa ak ay ñoo xam ne dañuy parparloo ngir seen intérêt personnel waaye duñ jiital intérêt réew mi, ku doon kenn waxatu ko moom. Ba ci rapport bi nga xam ne moo mujjee génn te waa Cour des comptes génnee ko, ba li ko jiitu yëpp ak wax yi mu daan wax, yenn dossiers yi maa ci teg sama loxo, xam nga, ay di génn di menacer nit ñeeg di def du n'importe quoi, ak malversation yi ay nitam def ak rakkam, mu protéger leen, wane ne carrément moom moo leen protéger, wane ne justice bi moo leen di manipuler. Yooyu yëpp defe naa ne saaga la vis-à-vis des Sénégalais. Mais comme dëkk bu ñàkk fayda lañ, boo xam ne ñun lu ñu nit teg ñu tegoo ko, ay benn benn ñoo fay nekk di wax, te ñooñu dañ leen di néewal doole. Ñi gën a am baat, nga xam ne suñu waxee tey seen wax day am kàddu, day am effet, ñooñu sax dañuy ànd ak moom ci ay ñaawteef, xam nga, ak ay gendarme ak ay militaires yoo xam ne dañuy jékki-jékki disparaître, xam nga, te ñu wóor ñu ne ñii seen disparition bii nii ñoom génnuñ ci, xam nga, te kenn ñemewut a wax, parce que gendarme bu disparaître, militaire bu disparaître, te yow doo dégg hiérarchie bi, mooy haut commandant de la gendarmerie génnee communiqué wax ci, wala nga dégg sax waa DIRPA génnee communiqué wax ci, nga xam ne ñoom ñoo yore communication bu armée bi. Xam nga, dañuy dem ba ragal ne bu ñu waxee ñoom li dal ñooñu sax mën na leen dal. Te loolu yëpp nit ñi dañuy xam li xew léegi, mais dañuy napp ñëpp ba kenn ku génn ku wax rek ñu jàppale tëj la ci kaso bi. Su ko defee kenn dootul ñemee ci waxati. Gisoo Fadilou Keita, loolu moo tax ñu tëj ko. Nga ñëw ba ci ay nit yoo xamante ni da leen di jàpp, di joxe ndigal pour ñu tëj leen, te avant ñu leen di tëj daf leen a menacé woon, comme kaawu Ousmane Diagne. Ousmane Diagne moom moo ko menacé woon, taxaw fii Kaffrine, président de la République, c'est très grave, taxaw di mattu di tëkku ay nit. Loolu ñàkk fayda ak waye di mënta weesu loolu, ak yabaateeg xamadi, ñàkk respecté ñi nga jiite mënta weesu loolu. Naan ay ñu nekk ci internet bi di kaj-kaj yi ba pare di mattu. Xam nga, procureur am bi nag, su ko defee li muy njëkk a def mooy pour faire plaisir à son maître, mooy day def fexe ba ñooñu am benn dossier bu ndaw wala mu ut benn affaire bu tuuti bu mu leen toppee, yokkal leen ci yeneen chef d'inculpation yoo xam ne defuñ ko. Jàpp ay nit, Ubbil leen instruction ci jalgati yoon, te yow nga ne nitu yoon nga, te ñooñu defuñ lu tax ñu war leen a ubbil instruction. Maanaam flagrant délit sax bi nga xam ne moom lañ leen jàppee, waruñ leen see jàpp, parce que dafa am yoo xam ne kenn du ci jàpp nit. Jàpp na fi ay nit, jiiñ leen ay terroriste, jàpp fi ay nit, jiiñ leen ay force spéciale, te loolu yëpp ay fen la, ay caaxaan. Kon loolu foowee république la, foowee dëkk la. Te pourtant am na ay kilifa diine yu nekk Sénégal yoo xam ne ñemewuñ ko sax reproché li muy def noonu, te loolu rafetul, jaaduwul, loolu day yàq réew. Troisième mandat am bii nga xam ne mu ngi koy waaj, nga xam ne c'est illégal, kan ngeen dégg mu am fitu taxaw wax ko? Benn benn ngeen di gis. Waaye ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ca kaw a kaw a kaw a kaw, nga xam ne bu ñu waxee seen wax am effet, mais ñooñu est-ce que di ngeen leen dégg ñu am courage jàkkaar ak moom? Ñooñu maanaam dafa dem ba mel ni ku leen xeeb, ba mel ni ku leen yab, ba mel ni ku leen tegut fenn, ba mel ni ku leen respecté wul. Parce que ku nekk ci dëkk, ay kilifa yu mag nekk fa, ngay doxalee ni mu la neexee, mel ni yaa moom réew mi, yaa ñi nga àndal, impunité am fa, népotisme am fa, sa ay nit di def lu leen neex, kenn du leen def dara. Ku bokk ci yow sax mën na génn saaga ay nit, menacer ay nit de mort. Li ngay wax ne bu ci kenn wax, ñoom dañ siy wax lu gën a garaaw, kenn du leen def dara. Yow nag mi nga xam ne ci opposition bi nga bokk wala nga nekk activiste, yow tuuti nga ciy wax, ñu jàpp la, tëj la ci kaso bi. Mais maanaam état de droit bu normal, réew mu normal waru ñëw tëj nit ci kaso te defu dara. Loolu man pour man saaga ndey la pour Sénégal yëpp. Te waa ji du jóg mukk ci di ñu saaga ndey, du jóg mukk ci di ñu toroxal, di ñu humilier, di yàq deru Sénégal. Xam nga loolu dafa doy waar. Te gis nga yëfam yu bon yi muy def, ñëpp la ciy àndal, ñëpp. Yeneen gis ne secteur bu nekk mu ngi fay dugg di jaxase, secteur bu nekk mu ngi fay dugg di jaxase. Gis ngeen ko, dugg na ci rappeurs yi la mujjee nii, ne da leen di recevoir, te masu leen a faale, masu leen a lijjanti. Lu ko waral mooy bëgg a wane image am ci biti, wane ne moom jeunesse su réewam moom la ñu àndal, te loolu du dëgg. Def na fi ay jokkook ndaw ñi, mu échec, lu ne mu def ko fi, xam nga. Mais ñi nga xam ne xamuñ seen bopp, xamuñ li mu bëgg, yeewuñ ak am benn complexe ci toog ak président, bu leen oowee rek dañuy dem, te xamul ne day utiliser seen image ci jamono ji la leen soxlaa. Parce que nit mënul toog ci réew pendant 10 ans bay waaj dugg ci 11 ans, masula lijjanti, masula calculer, dem ba am projet troisième mandat boo xam ne xam na ne lii jaaduwul, te moom moo ko bindoon ci livre am, moo voté woon révision constitutionnelle, wax ne loolu mënul nekk, wax ko ci rencontre solennelle yëpp, dem ba bëgg cee génnaat nag, bëgg a utiliser waat Sénégalais yi pour fenloo boppam, ba pare trahir Sénégalais yi, wor leen ci bànneexu bakkanam moog ñi mu àndal. Dem na ba dugg tey ci opposition bi ak ñiy tuddee seen bopp opposition, soi-disant opposant, comme dof boobu ñuy wax Abdou Mbacké Bara Dolly. Temps yi muy def yëpp xam nañ fu mu jëm, xam nañ ne dafa bëgg a transhumé, xam nañ ne gisee na ak Macky Sall. Fi mu ko commencé mooy bi muy dem Qatar. Bi muy dem Qatar dafa joxe benn procuration pour ñu votel ko. Boobu ñu ngi ci digg plénière bi, mu bàyyi fa vote de budget bi, ne day dem seetaani football ci. Te kat moom du amateur football, waaye ay xaritam la doon dem di àndal foofu, ñoo ko invité. Mooy ñi mu doon clash ni bokkut ak ñoom gis-gis, muy Benno Bokk Yaakaar. Ndeke moom day wor nit ñi, day fen, waxul dëgg tey, waxul dëgg ëllëg. Mu jox procuration ki nga xam ne mooy président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar di Omar Youm. Yow naka ngay nekkee ci opposition bi, falu ci benn intercoalition bu tudd Yeewi Wàllu, bokk ci coalition bu tudd Wàllu, joxoo ko sa waa coalition, mooy président groupe parlementaire bu Wàllu bi di Lamine Thiam, joxoo ko waa Yeewi, lu dul nga koy jox ñi nga xam ne ñoom ñooy waa pouvoir bi, nga xam ne ñoom dag na yow ñoom ngay opposé woon. Léegi nag bi mu demee ba ñëw ci la commencé nag di soppi ay jikko, di génne ay tànk bukki, gannaaw bu mu wéeroo ci Yewwi Askan Wi ba falu fa. Léegi mu commencé nag di attaquer Yewwi Askan Wi. Yewwi Askan Wi dugal motion de censure, mu ne moom yëgu ko, commencé créer ay histoire yu amut, ay fen yoo xamante ni kenn xamul yenn façon fen la, naan ay man jàpp nañ ma, kenn defaluma conférence de presse ak ay sëtu Sëñ Touba la, ak commencé di mesurer boppam ak Serigne Moustapha Sy. Yow sëtu Sëñ Touba boo xam ne xamoo tous, jàngoo alxuraan, Fatiha sax mokkaloo ko, xamoo liy defar julli ak liy yàq julli. Xam nga Sénégal dafa neex. Sénégal ngay gis koo xam ne danaan moom man sëtu sëriñ laa, sëriñ laa war a nekk, doomi sëriñ laa, sëriñ laa war a nekk. Est-ce que doomi médecin, médecin la war a nekk su jàngul médecine? Doomi mécanicien, est-ce que dafa war a nekk mécanicien bu jàngul mécanique? Bu ko jàngul, boo ko joxee sa oto mu yàq ko.
Doomu chirurgien, su la chirurgien ba waree opérer, nga ñëw fekk fa papaam wala papaam feebar, nga ne kon naa dem ci doom ji mu opérer ma, te doom ji jàngul chirurgie, da lay rey. Loolu la Sénégalais yi war a xam te yeewu. Nekk doomi sëriñ taxul nga nekk sëriñ. Sant benn sant bu nekk Sénégal ci sant yi yuñ jàpp ne mooy sant yi fa gën, taxul nga gën kenn. Sëriñ mooy ku jàng ba pare te di ko jàngale, jàng alxuraan di ko jàngale. Yonent bi def na xayrukum man ta'allama alquran wa allamahu. Ku jàngul alxuraan mënul nekk sëriñ. Sëriñ dafay jàng alxuraan di ko jàngale, loolu moom mooy sëriñ. Donc foofu la commencé di génnee ay tànk bu kii di wax wax yoo xam ne dara amu ci. Te conférence de presse boobu mu doon wax ne kenn defalu ko, defal nañ ko ko. Xam nga, gars yi defal nañ ko ko carrément. Ousmane Sonko génn na def point de presse wax ci coalition des leaders ñi mu bokkal parti fële Mbàkke tamit ak Touba, génn nañ ñoom it, ñoom sëñ Cheikh Thioro def conférence de presse ñaawlu jàpp bi nga xam ne jàpp nañ ko ko. Léegi ñu demaat ba mu yàgg, mu commencé waat di attaquer Ousmane Sonko indirectement. Dafa mel ni dafa gisante gars yi, gars yi gëmloo ko ne ko il faut nga commencé attaquer Ousmane Sonko, te parce que mu ngi doon wax ay waxu naan nangu nañ samay terrain yeeg yooyu. Terrain yooyu ñu nangu, mën naa am dañ koy santal sax ne ko boo commencé attaquer Ousmane Sonko ñu jox la sa, delloo la sa lépp. Xam nga, Ousmane Sonko moo nekk koo xam ne moom soo bëggee am xaalis rek fu mu nekk nii ci nguur gi rek, yow ñëwal di ko saaga. Léegi nag mu organiser benn conférence de presse, commencé naan ay ñun taluñ ay concert de casserole. Yow lan moo sa yoon ci concert de casserole? Ak yow lan nga tekki ci dëkk bi ba yow war a am baat taxaw naan ay concert de casserole ñun taluñ ko? Mais Sénégalais yi dañoo am seen liberté. Bu Ousmane Sonko waxee nañ tëgg concert de casserole pour manifester suñu ras-le-bol, pour xeex injustice bi Macky Sall di teg nit ñi ak troisième mandat bi mu bëgg a def ak rapport yi nga xamante ni moom la Cour des comptes génne, ay nit sàcc suñu ay xaalis, ñu mën ko manifester woo noonu, mu nekk lu civilisé. Yow soo ko bëggut, àndoo ci, mais amal mandute nga respecté sa yeneen moroomu Sénégalais yi nga xam ne bëgg nañ ko te ànd nañ ci. Mais yabaate ak ñàkk teggin ak xamadi mënte weesu loolu, ak ñàkk respecté Sénégalais yi ak mën a wor. Xam na ne moom bu wéeru wutoon ci Yewwi Askan Wi du mës a nekkaat député. Naxante na, sukk na, raam na ba yee ba wéeru foofu nekk député ba rek génn rek dem si ñoom Macky Sall, ñu yebal ko na ko demal ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko du sa morom, bu eboo nga réglé ba pare. Mu ëlbatikuwaat jiiñ Ousmane Sonko ne Ousmane Sonko mooy saagaloo xale yi. Xam nga loolu mën a fen, mën a fen ak ñeme yàlla mënta weesu loolu. Te yow barki démb bi nga bëggee nekk député, yaa ngi doon neexal Ousmane Sonko, di ko défendre, di sukk di raam. Tey nga ñëw am nga sa député ba pare, jàpp ne pare nga ci, nga ne il faut que nga commencé dal ci kaw Ousmane Sonko, ñu sant la ko. Moom saaga kañ, moom mooy saagakat bi, parce que moom moo taxaw fi saaga fi Macky Sall, ñu tëj ko kaso. Donte député la woon, dafa amoon immunité parlementaire, kenn waru ko woon a tëj, waaye moom dafa saaga Macky Sall saaga bu ñaaw, wax wax ju ñaaw yoo xam ne député waru ko def, référence waru ko def. Kuy wax ne yow surtout Sëñ Tuubaa nga, waroo def lool. Sénégal dañoo war a am fulla, te gis naa ne xale yi léegi seen conscience sax mu ngi commencé changer bu baax a baax. Am na beneen moromam tamit, beneen naataangoom génn na di wax naan ay bu fi kenn tëgg casserole ak ay nañ wax jërëjëfe Sëñ Tuubaa, jërëjëfe Sëñ Tuubaa. Ñi koy wax, ñi ngi koy wax. Dama Sëñ Tuubaa mi ngeen di làqatu di politique, nekk ci gannaaw Macky Sall, di bëgg a terroriser nit ñi. Loolu ngeen war a bàyyi. Gis nga, Sëñ Tuubaa révolutionnaire la woon, résistant la woon, bañkat la woon. Sëñ Tuubaa, ay tubaab dañoo ñëw bëgg ko noot, mu bañ, taxaw gëm diineem, mu jaral ko lu ne, mu jaral ko ñu exilé ko. Amul sax benn vie boo xamante ni vie bu neex la, bànneex bu tax ñu naan bànneex, lu dul jaamu yàlla rek, ba tuddee boppam Xaadimu Rasul. Lu mu daj yépp jaamu yàlla moo ko yóbbee, résistance moo tax mu am li mu am nii tey, ba Touba taxaw bokk ci ville yu gën a ràññeeku ci wàllu diine ci àdduna bi. Kooku boo nekkee sëtam, da ngaa war a roy ci moom, di def comme li mu doon def wala nga koy jéem. Mais nekk sëtam ba pare dem làqatu ci Macky Sall, mu lay jox xaalis, ngay attaqué gor ñi. Bu nit ñi bëggee def dara, nga naan da ngeen leen ciy génnee. Sénégalais yi léegi ils sont conscients. Sénégalais yi xàmmee nañ léegi sëriñ ak kuy naxaate, xàmmee nañ koo xam ne surtout sëriñ nga ak koo xamante ni da ngay sant benn sant rek, jàpp ne yow yaa gën nit ñi. Fii kenn gënu fu kenn de. Yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa xabaila li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Ñun loolu lañ gëm. Ñun respecté nañ sëriñ si yëpp, ñu ngi leen di vénérer. Waaye nag buy dafay jur xetax. Képp koo xam ne da ngaa bokk foofu di jël sant ba wala di jël famille ba di ci defar sa ay affaire, di sacrifier talibé yi, di sacrifier ñeneen ñi, Dañuy jàmmaarloog yow, wax ak yow nag ci yar ak ci teggin, wan la na la carrément ñun ci révolution lañ nekk, te fu ñu bëgg a àgg mënoo ñu fay teree àgg. Kon Sénégalais yi, am leen seen fulla, am leen seen fayda, bu leen kenn teree def li ngeen bëgg a def. Ci démocratie lañ nekk, ci état de droit lañ nekk. Képp kenn ku nekk àndal ki la neex. Ku bëgg a ànd ak Ousmane Sonko, taxawal nga fësal na Ousmane Sonko la àndal, bu ci am benn complexe. Voilà, parce que moomuñu réew mi, réew mi kenn moomu ko. Waaw, ñu si bëri seen intérêt personnel rek lañ topp, seen bopp rek leen intéressé, dara intéressé wu leen. Sénégal ñoru leen, nit ñaa ngi feebar duñ mën a faju, nit ñaa ngi xiif duñ mën a lekk, dund gi cher na, ah ay amuñ ay école yu baax ndax ay abri provisoire, amuñ ay yoon yu baax, réew mi doxul, xale yi amuñ liggéey, réew mi nit ñi sonn nañ. Ba pare ñu tegal ñu ci nag dictature bu métti, di jàpp nit ñi tëj ci kaso yi. Loolu ñoo ko mën a xeexal suñu bopp, bu ñu ko kenn teree xeex, muy sëriñ ak keneen ku manti doon. Bu taxawee, bu waxee ngir intérêt boppam te waxul ngir intérêt Sénégal, nañ na ko fa ñukk, topp intérêt Sénégal ak li nga xam ne mooy suñu bëgg-bëgg ak li nga xam ne moom mooy jëmale kanam démocratie bi ak république bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.